Ci cas bi, xam naa yaa ngi ko doon bàyyi xel, gis naa ne jël nga note yu bëri. Oui, ci li nga xam te ne ministre wax na ko, joxe ko ci ay gage, en tout cas ci bi ko député yi interpellé barki Dembo Ndiaye ci Assemblée nationale. Tur ba ca jib ba borom war cee leerlu ni ki tey. C'est vrai que ni ci jamonoy manifestation yi daan dégg ay mbër woon nañ jël leen fii wala ay nervi nangam, ba jamono yooyu sax am na mbër yi daan interpellé seeni mbokki mbër yi. Ne nañ ci génn, nañ ci taxawee na le. Souvent tamit fu mel ni Grand zone la boo xam dañ ko daan tudd jamono yooyu.
Waaw, loolu Pape, c'est des faits yoo xamante ne nii lu am la au Sénégal, ñu fekkee ko am. Luñ ci Luñ ci, waaw, c'est vrai.
Stigmatisé wuñ nag. Ah voilà, ci ni ma waxee noonu.
Waaw, am luñ ci fekkee. Maanaam réew mi moo toll ci benn moment ñu doon gis yëngu-yëngu yu bëri, doomu président de la République yëkkati xaalis boo xam ne daf ko doon jox ay mbër. Bou Siteu, c'est un lutteur. Moom daanaka moo kalaate affaire bi, parce que moom moo expliqué naka la Amadou Sall di def bay jox nit ñi xaalis ak ay Jakarta. C'est-à-dire daf ko njëkk a def ay nit ñooñu taxaw fësal ko, am position bu ñu am, mu agsi ci ku mel ni moom. Moom bi muy leeral mu wax ne maanaam dañ ko woo ne ko neen daf laa bëgg a gis, te moom bu lay gis xaaju guddi la lay gis. Ba mu ñëwee gis ko, expliqué ko ne ko kat dama lay jox temps ci xaalis, millions yu bari, dama lay jox temps ci ay Jakarta yoo xam ne da nga koy séddale jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Léegi liñ lay doyee, maanaam li ñu war a rendre service, dinañ la ko wax après. Moom wax jooju moo tey xelam. Léegi nag moment boobu noonu il y a eu d'autres lutteurs yoo xamante ne nii bëri na jotoon nañ ci loolu, ku mel ni Ada Fass, ku mel ni Zarko mi, Siteu itam ci jamono boobu. Maanaam loolu moo nekkoon façon bu ñu doon corrompre yenn nit yi pour gëmloo leen, c'est-à-dire nit ñi ni ñu leen di expliquer affaire bi, c'est comme si dañ naan la yow dañu bëgg dëkk bi bu fi dara yàqu wala bu fi kenn xeex. Fekk c'est-à-dire dañ lay jël comme koo xamante ne nii mais nervi lañ lay def entre guillemets, alors que ni ñu lay approché, c'est comme si dañ lay jël ne la way ñëwoon nga jàppale police. Et je pense que ay actes yu lâche la yoo xamante ne nii ay mbër dañ ko nekkee woon ci biir dëkk bi. Parce que tey xam nga Tambédou mii li mu wax. Xam nga nit ki fi mu amee baat rek, li mu njëkk a wax, c'est comme si lu mu yàgg a denc la, lu ko naqari. Mooy gis na un fait boo xamante ne nii moom loolu metti na ko, mu taxaw fa mu ko war a waxee, mu waxee ko fa. Léegi nag yoon moom mooy tranché ba nit ñi xam, mais ce qui est sûr mooy Zarko boobu dégg nañ ko mu toog def conférence de presse. Te du moom kase, ñooñu moo wax ni tudd nañ ñëpp, ku si nekk toog nga def conférence de presse. Nga gis mbër bu toog ne man fii gox bi ma dëkk nii, li ko dalee fii ba fii kenn du fi taal, ku fi taal dinañ dal sa kaw, ku fi manifester dinañ dal sa kaw, ndax dañoo percevoir xaalis bu jóge ci doomu président. Nga dégg tey Zarko mu naan doomu président la, su fi mu maanaam place bi mu nekk, keneen ku fa nekkoon tam nii ngay def parce que sa papa mooy président. Donc léegi nag loolu ay wax la, mais quant à jëf yi nga xamante ne ni tudd nañ ko, bu fekkee ni Tambédou mi wax moom mooy responsable ci li mu wax. Te jàpp naa ne war na ko mën a prouver parce que li mu wax leer na. Gis nañu leen ci mbedd yi ñu yor ay armes, mu tudd ci ki nga xam ne moom moo di Zarko. Loolu nag defe naa ne moom dina ko leeral, mais ce qui est sûr mooy daan nañ jot xaalis bu jógee ci Amadou Sall, daan nañ toog di def ay conférence de presse pour menacer. C'est-à-dire yow doo police, doo gendarmerie, mais da ngay toog di yëkkati ay kàddu yoo xamante ne c'est pour menacer tey des Sénégalais. Donc loolu jàpp naa ne dina am leeral boo xam ne dinañ ko ci def. Le ministre de la Justice, kàddu yi nga xam ne nii yëkkati na ko, ma jàpp ne lu am solo la, mooy da ngay am benn ouf de soulagement. Et je pense que Sénégalais yëpp yàgg nañ gëm ne maanaam impunité du lu mën a nekk. Parce que ñi ñu fal, au-delà de ay jëlee réew mi fenn yóbbu ko fenn, c'est vrai am na sens, mais Sénégalais li jiitu lu ñuy xaar ci ñoom mooy la justice. Loolu ku comprendre loolu damay jàpp ne comprendre li xew actuellement ci réew mi. Maanaam le président Bassirou Diomaye Faye, développement li muy am solo, waaw, développement li muy am solo am solo am solo yëpp, justice moo ko gën a nekk priorité ci réew mi. Parce que dafa am nit yoo xam ne dañ leen a tooñ, lor seen ay njaboot, boom seen ay doom. Ñooñu tey toog ci situation boo xamante ne dafa mel ni maanaam ñi ñu faat daal lañ leen lañ ci teg mooy dajaloo à l'Assemblée nationale ne voilà li fi xewoon yëpp, seen doom yi ñu rayoon nag, ña ñu loroon nag, ñañ tëjoon nag, yañ fi defoon yëpp, ñañ torturé woon, bon léegi c'est pas grave, on oublie tout ça et on passe à autre chose. C'est-à-dire ñooñu man damay jàpp ne ña nga xam ne tey ñoom ñoo doon def mbir yooyu, moo tax da ngay gis ñoo xam ne ci biir réew mi suñ déggee abrogation loi d'amnistie rek ñu tëb commencé wax. Nga gis ña mën a bind ñu ngi bind, ña mën a vocal a ngay vocal, ña mën a dem ci plateau yi ngay dem ci plateau yi, parce que xam nañ ne loi d'amnistie boobu bis bu dañee la nga xamante ne moom mooy tooy ci ñoom lay jóge. Te jàpp naa ne loolu il faut que ñu leeral ko bu baax a baax a baax.
Oui, boo déggee maître Moussa Bocar Thiam bi mu ciy wax, dafa ne Mbir yi buñ ko abrogé, mbir yi day delluwaat ku ne ci état ba nga newoon. Te bu boobaa président de la République xamoon nañu il y a 9 mois ou 10 mois fa mu newoon kaso la génn. Dem ci président, ni ñu koy waxee, ci présidentielle yi. Naka noonu le premier ministre kaso la génn dem. Donc buñ koy abrogé, ku ne fa nga newoon, mooy ni 2000 et quelques prisonniers yi ñu tegoon loxo, kaso la ñuy dugg, ñu àtte seen i mbir.
Waaw, ñoom ci seen dégg-dégg bi ñu am ñoom par rapport ak loi d'amnistie bi, parce que dama ne la, xam nga ñoom.
Maître Moussa Bocar Thiam ay wax.
Waaw, mais Moussa Bocar Thiam xam nañ ko, moom mooy wax léegi.
Su ma nee maître mooy.
Waaw, maître, waaw, maître mooy wax. Ismaïla Madior Fall maître la, moom lu mu wax moom sax.
Déedéet, Ismaïla Madior Fall kay du maître, professeur.
Moom xam nga Xam nga réew mi, ñoom dafa mel ni dañoo am benn xeetu xalaat boo xam ne ñoom dañuy forcer nit ñi ne moom lañ gëm, mais moom lañ bëgg a gëmloo nit ñi.
Droit.
Mooy yow yaa dal ci kaw nit yi, yow yaa lor nit yi, yow yaa rey nit ñi, après nga ne nit ñi non, yéen yéenay dem en prison. C'est-à-dire gis-gis boobu ñu amoon ci yëngu-yëngu yi amoon au Sénégal mooy tey jii yow yaay rey nit ñi ba pare nga ne leen non non, yéen yéen a doon yàq. C'est-à-dire moment bi ngay teg nit ñi lu di seen kaw, ñoom nga jàpp tëj leen ci kaso bi ne leen yéen yéen a tooñ. Benn bis nga xëy génne leen ne leen comme yéen yéen a tooñoon, léegi baal nañ leen. Après nga ne loi d'amnistie boobu, bis bu ñu ko abrogé, ñooñu ñu tëjoon, ñu tooñoon tëj leen ci kaso bi, ñooñu ñooy delluwaat ci biir kaso bi. Alors qu'en réalité loi d'amnistie bis ñu ko teggee, mais fii amul justice bu jeng boo xamante ne moo fi nekk. C'est-à-dire mbir mi dañ koy teg ci yoon, mooy ña nga xamante ne démb ak bërki démb ñoom ñoo doon rey, ña nga xamante ne démb ak bërki démb ñoo doon recruter ay nervis ñuy yor ay armes. Léegi laa si mujjee seetaan vidéo benn waaye mu yor arme am, day xool xool ba mu neex ko rek mu dóor teel. Waaw, bu paree dem jox beneen waa ji, waa ji dóor, bu paree waa
Mooy ne yooyu enquête daa war a gaaw ci ñoom.
Waaw, léegi yow léegi nga ne yow, c'est-à-dire loi d'amnistie bi nekkul ne ñi doon tirer noonu, nekkul noonu ci ñooñu la war a dal, mais ñi mu war a dal seen kaw mooy ñi doon génn di manifester contre la dictature. Maanaam ñun dañu bëgg a gëmloo nañu loi d'amnistie bis bu ñu ko abrogé, nekkul ña doon reyee la ñuy jàpp, mais ñañ doon jàpp di tëj, ñooñu la ñuy jàpp tëjaat leen ci kaso bi. Su fekkee ñoom mën nañ gëmloo loolu seen bopp, bon, ñoom nañ ko gëm. Mais ce qui est sûr mooy une fois ñu, parce que loolu dafa nekk une demande nationale, abroger loi d'amnistie bi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon rey nit yi, enquêtes yi ci war a am, parce que bëri na loo xam ne xew na ci. Parce que bi ñu tegee loxo ku mel ni Jérôme Bandiaky, te jàpp naa ne mbir moomu enquête bi mi ngi gën a avancé, parce que am na yu bëri yoo xamante ne xew na ci entre temps. Bi ñu ko tegee loxo, gis nañ jamono boobu bi ñu ko jëlee yóbbu ko ci benn kër, def fouiller kër geeg yu demee noonu. Yu bëri yoo xam ne mi ngi ci avancé. Fan yële passé, perquisition yi, fan yële passé, am na kenn ku ñu teg loxo. Mbër la bu tudd Mbës.
Mbës.
Waaw.
Waaw.
Moom bañ ko tegee loxo, am na yenn révélation yoo xam ne moom jot na ko cee def. Mooy am na oto boo xamante ne dafa yeboon ay machette ak ay armes boo xamante ne nii dañ ko doon indi ci këru dignitaire kenn ku bokk ci APR. Oto ba, maanaam ka nga xamante ne moo di Dof Ndeye tudd na ko ci ak Jérôme Bandiaky, ñoom ñoo ko doon indi ci këru dignitaire APR boobu noonu. Donc man dama jàpp enquête bi gën a yomb bi nar a am bii la. Gis nga loi d'amnistie bi ni mu nar a jàllee, ni muy yombee. Gis nga keroog bi ñuy supprimer ñaari institutions yi, gis nga ni mu jàllee noonu 134. Loi d'amnistie bi moo koy gën a yomb, parce que dañ koy voter comme lettre à la poste. Bu ñu ci paree, enquête bi dama jàpp ne mooy doon enquête yi gën a yomb ci enquête yi, parce que les preuves sont là. Ma renvoyé la rek ci plainte bi Juan Branco def ba jëm CPI. Loolu dafa def récapitulatif ci événement yi am au Sénégal de 2021 à 2024. Boo ko liiree du début à la fin, déjà dañ ko def. Dañ def chronologie bi nii, date bi lii ci xew, date bi lii la ci xew. Noonu lañ ko dajalee. Donc les preuves yaa ngi fi, vidéo yoo xam ne da ngay gis ay nit seeni kanam, nit ñoo xamante ne ñoo fekkee, yaay bokk ak nit koñ, xëy suba ñu ne la ma nga nee ci nervi yi, ñoo xamante ne yaa si teg sa bët.
Le ministre de la justice wax na ko, mu ne yoo xam te ne sous la caméra la amee.
Am na ay policiers yu doon tirer.
Devant la caméra la
nga ciy teg sa bët, ay nervi yu tirer ñoo xam ne am ñoom ils sont même pas cagoulés, nga gis seen kanam yi. Donc loolu dama jàpp ne enquête bu gën a yombal lijjanti la. L'essentiel mooy nañu abroger la loi d'amnistie ba jublu ci enquête bi. Sénégalais yi ku ci nekk am na loo ci xam, te bis buñ ci àggee ñi ko war a wax dinañ ko wax, ñu leeral mbir yi.
Dana yomb kon enquête bi ñu doon xalaat nii. Comme ni ko mu waxee, am na ñoo xam bu ñu leen jàppee ñu yoole ña ci des. Su dee ni noonu lay wéyee, mooy ni warta mën a jafe.
Mais l'enquête est déjà en cours.
Ministre également en
Il faut que gars yi xam ko. Coow li yëpp, c'est parce que gars yi dañu nekk actuellement di def li nga xamante ni mooy enquête. Gis nga, il faut pas que gars yi juum ci benn affaire.
Mooy?
Gis nga ce régime là ak ñi ñu àndal ñëpp, la justice bien sûr, elle fait son truc à part. Mais ils sont très calculateurs. Gis nga, amul benn acte Boo xam ne dinañ ko poser sans pour autant avoir réfléchi déjà ci li nga xamante ni mooy jiitu.